Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Dellu nañu am mbégte mu yaatu ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. La cay gën a fës dina bokk ci tribunalum Ndakaaru, tribunal grande instance bu Ndakaar. Tey ji xëye woonum ndaje mi jëmoon ci wax ndax kii di Ousmane Sonko des koy delloo ci liste électorale yi am déet. Loolee lan la ca yoon di dogal? Nee nañu daañu ko xam kon 14 ci weeru décembre ca la ñu cay am lu leer. Leneen loolu it danañ ko waxtaanee ak yéen ci xibaaru digg ba xibaaru kon timis yi. Dana bokkit ci bëccëgu tey gi di 12 ci weeru décembre, di bëccëg boo xamante ne ji ci la ñuy doon amal élection représentativité centrale syndicale yi. Daañu leen demal ci ñaari bureau de vote yu nekk fii ci Ndakaaru, xool wot ba ak nan la fa tëddee. Daañu leen defal it ab nataal mu di portrait jëmee ci koo xam ne ñu ngi koy tudd jamono ji ci lu bari ci actualité bi, di maître Moussa Diop, moom mi fi newoon ne jamono njiital Dakar Dem Dikk, jamono jiit muy candidat ci élection présidentielle yu 2024 yi, sulli fii coow di tuuma yoo xam ne mi ngi ko gàlli kilifa ci réew mi, bokk ca ñoom njiitu réew mi Macky Sall, Aly Ngouille Ndiaye, Jean-Claude Mimran ak Diagna Ndiaye, ci exploitation mine de diamant ba tax muy am lante ak yoon. Mooy kan dëgg-dëgg moom maître Moussa Diop? Ibou Kane dinañu ko gën a leeralal. Dinañu waxtaane it leneen lu xew, mu di ay élèves yoo xamante ne ji kon ca diwaanu Mbour ak li nga xamante ne ji nemmeeku nañu ko fa. Ay élèves yooyu nee nañu dañoo xamoon ginnaaw bi ñu lekkee ay bonbon yooyu ñu ngi ko jëndee ca buntu école ba di école Sanc bu Mbuur. Loole nag tax na service d'hygiène ba xëyee tey ji campagne visite ci lenn ci école ngir xool ndax la ñu fay jaay new ñam jagleel ko élèves yi tege na ca yoon am déet. Ndeye Mati Dieng danañ ci defal ab reportage. Mbokk yi, lii mooy li fi gën a fës ci xibaar, ngeen taaxirlu ma faram fàcceel leen ko. Télévision Futurs Médias, ni ñu ko junjee woon ci bopp xibaar yi la ñu duggee ak yéen ci yaatal gi. Dooree xibaar yeeg lu ñeel mbiri Ousmane Sonko, état bu Sénégal, tribunal hors classe bu Ndakaaru tey jii mi ngi ko doon la càmbar, xool ndax des koy delluwaat ci liste électorale yi am déet. Lan la ca tribunal grande instance bu Ndakaaru dogal? Nee nañu 14 ci weeru décembre ca lay joxe dogalam. Lu aju ci ndaje ma ak na mu tëddee, des na leen ci àndal ak suñu yéen jotaayu xibaar ak kii di Aminata Mbaare Sow. Mbirum jamaa yi nga xamante ne ji maître Moussa Diop yëkkati na ko, am kilifa yum ci tuumal, député bi di Guy Marius Sagna fas yéene am bëgg ñu amal ci ab enquête parlementaire ngir leeral ko. Nee na loolee nag mënatut a nekk bu fekkente ne justice moom da caa dugal loxoom. Muy kàdduy leeral yu bàyyeekoo ci président commission des lois Moussa Diakhaté la, des koy déglu ak Chérif Dia.
Je dis que l'honorable député Guy Marius Sagna a bien le droit de pouvoir le faire. L'article 48 du règlement assemblée, règlement intérieur bi ko tënk, ci article 48 am may na député bu ko bëgg ci mbir mu ko neex mu ni nañ ci ubbi enquête parlementaire. Su boobaa da koy bind jébbal ko bureau assemblée nationale, bureau assemblée nationale saytu ko, jàllale ko ci li ñuy wax conférence des présidents. Su boobaa commission bi nga xam ne ni wàll yu ñu wax moom la féetoo, commission boobu la ñuy saisir mu liggéey ci. Waaye yoon aussi def ni su fekkee ni yoon jëy na mbir mi en charge, commencé cee dox, loolu député bi bëggoon day nax saay, dootul amati. Kon ma wax ni même bu yéenee honorable député Guy Marius Sagna di ubbi am mënatul a nekk, ndax yoon woote na moom mi Moussa mi déglu nañ ko, dégg naa mu nga garde à vue pour ñu ne gën a leeral lam doon wax. Donc loolu ci mbiru enquête parlementaire bi dootul mën a am, day naxasaay. Li mu wax dama ni moom Moussa avocat la, ku mën a wax la, ku mën a politique la nag. Waaye li mu wax dama ne kañ la ko wax? Kañ la ko wax mooy bi ñuy tëj parrainage yi. Kañ la ko wax mooy ñoom ak ñu mel ni moom bari na ñoo xam ne ni tojuñu fenn. Léegi nag pour andi buzz bi ci ñoom ñu ci bari wax mu ni moom la, waaye dinañ ko def. Waaye dama ne ko mu ngi ci loxoy yoon, yoon dana leeral. Nañ wóolu suñu justice, déglu ko, te incha allahu rabbi moom mi accusé du ñàkk dina andi preuve li muy wax. Su boobaa jàpp nañu yoon dana tranché li mu war a tranché.
Maître Moussa Diop lañ leen di jox ab nataalam, moom avocat newoon ni jamono it njiital Dakar Dem Dikk, doonoon it kook ku yàggoon a ànd la ak président Macky Sall. Tey ji mu doon ab opposant, moo fi yëkkati keroog samedi.
Ay kàddu yoo xamante ne ji dañoo gis ne kàddu yu tuuma la mu jëm ci mine de diamant bu am ci Sénégal bopp. Nee na dañu ko baaxee l'homme d'affaires bi di Jean-Claude Mimran. Ca tuuma yi mu tudd ca njiitu réew mi Macky Sall, tudd ca it Aly Ngouille Ndiaye ne woon fii jamono ministre mine. Kan mooy maître Moussa Diop? Ñu ànd ci ak Ibrahima Kane.
Fan yi yëpp turam la ñuy tudd gannaaw kàddu yu muy yëkkati gaaw gi paase, mu jëm nag ci njort benn scandale goo xamante ne ci wàllu contrat minier la, ñu tudd ca njiitu réew mi Macky Sall, Aly Ngouille Ndiaye, Mimran ak yeneeni personnalité politique. Kenn xamul lan la nar a jur. Lu ni mel nag daf koy firndeel tey jii, ndax ki nekkoon compagnon wu mouvance présidentielle bi tey jii mel na ne nag moo sànni ab tooke ci jardin wu régime mu Macky Sall. Dëgg la am déet, lum ci mënti doon, yoon war na koo leeral. Te moo ne day avocat bi haut responsable la woon ci coalition bi nga xam ne moom moo porté woon candidature président Macky Sall ci élection présidentielle yu 2012. Mu jiite mouvement alternative générationnel jot na. Maître Moussa Diop moom nag ab fidèle compagnon bu régime bu Macky Sall la woon. Ci atum 2014 ñu tabboon ko njiital société de transport bi di Dakar Dem Dikk. Ci ndorteelu weeru septembre atum 2020 ci la nag jiixi jaaxa yi commencé ci digganteem ak président Macky Sall. Maître Moussa Diop ñu tekki ndombol tànkam ci société Dakar Dem Dikk gannaaw bi mu yëkkatee ay kàddu ci ab benn plateau di wax ne troisième mandat ab coup d'état constitutionnel la. Boobu ba léegi nag daanaka doomu Podor bi continuer nag di def ay sorties yoo xamante ne yuy gêner régime bu président Macky Sall la. Ci loolu novembre 2020 mu daal di tekki ndombol tànkam ci poste boobu nga xam ne moom moo ko yoroon, muy coordonnateur bu coalition Macky 2012. Naka noonu sax mu génn ca coalition ba ba mu set wecc. Moom avocat ba ba mu ca noppee nag daal di sax soobu ci coalition opposition bi ñu duppee Yewwi Askan Bi, ànd ak ñoom ab diir laataa sax muy génn ci coalition boobu gannaaw ay jiixi jaaxa ci wàllu investiture yi soxaloon élection législative yu 31 juillet 2020. Boobu ba tey nag moom avocat bi inscrire ci barreau bu Paris, daanaka cavalier seul lay def, te nag samp na ndëndëm ci élection présidentielle yi ñu dëgmal ci atum 2024. Tey jii nag moom maître Moussa Diop yoon mu ngi ko teg loxo, maanaam garde à vue, gannaaw kàddu yooyee nga xam ne yëkkati na ko samedi bii ñu weesu, te loolee nag faaw yoon leeral ko.
Bëccëgu tey ji 12 ci weeru décembre, bëccëg la bopp ci la ñu amal élection représentativité centrale syndicale yi ci réew mi. 10 centrale syndicale ak ñaar doon ko xëccoo, xëy nañu leen demal ci bureau de vote yu nekk ci dëkk bi ngir xool woot bak na mu demee, ndax liggéeykat yi xëy nañu dem woti. Reportage Cheikh Diop ak Mohamed Dieng.
Ñoom ñi le ñëw fii ngir daal di woote. Lu ni mel itam dina mën a tax ñu daal di fal kaleen neex. Gisuñu fi mbooloo mu takku, kenn ranwul itam ngir daal di voté. Ñu nekk fii ci centre bu hôtel Teeru bi.
Voilà, donc dama ñëwoon voter parce que voilà, comme tey la ñuy élire représentant syndicaux yi ñuy représenté, donc loolu laa ñëwoon pour voter si nii.
Képp kuy travailleur, bu ay élection yi jotee, da nga war a dem voter pour que ëllëg si biir sa syndicat bu jiitu nga mun a wax ses revendications, comme ça say responsables syndical ñoom yóbbul la ko fi nga xam ne moo gën a kawe, mooy au niveau des autorités étatiques.
Lu ñeel doxalin bi, lépp ngi jaar yoon ci la jamono, lépp lu soxal wàllu matuwaay itam naka noonu.
597 ñoo fi inscrire, mooy personnel bi fi nekk, ñoom ñoo fiy voté. Mu ngi jaar normalement, tout se passe bien. Commencé nañu ci 8 heures. Jusqu'à présent ça se déroule, mu ngi dox normalement, amul benn problème bu ci am. Bulletin itam mat na 12 kii la syndicat la woon, te ku nekk dafay am nombre de inscrits la war a nekk, mooy 597 yi, tout est ok.
Ci centre de vote fii ci ministère du travail, matériel électoral bi itam lépp daal di yemb. Lu ni mel la ñu nemmeeku file.
Moom amul leneen lu ñu mën a voilà ñaawlu ci bon déroulement bi. Daanaka syndicat yi yëpp am nañu ay bulletins de vote, voilà, tout est en ordre.
Waaw, 351. Ok.
Lépp ngi jaar yoon fi mu nekk nii.
Lépp a ngi jaar ci yoon. Donc 8 heures 0 minute moom lañ débuté ba léegi, lépp a ngi jaar ci yoon.
Électeurs yi ñu ngi ñëw benn par benn.
Lu ëpp 300 000 ci ay électeurs ñoom ñoo daal di bindu ci li nga xam ne nag moom moo di liste yi. Résultat yi dees na ko xam du yàgg dara, mu nekk syndicat yi nga xam ne ñoom ñoo gën a représentatif.
Des ba léegi ci élection représentativité syndicale yooyu ñu xëy amal tey, gis nañu ne fii ci bureau bi woon ci TFM Almadi, woot gi dafay yéex a tàmbali. Li ko sabab mooy ci 10 centrale syndicale yi ñu waroon a wooteel ak ñaar, daf cee am koo xamante ne ji kon bulletin nekk ko fi woon, waaye nag mujj nañ ko lijjanti gannaaw bi. Kàddu leeral yu président bureau de vote bi di Daouda Mine, ñu déglu ko ak Chérif Dia.
Commencé nañ avec beaucoup de retard d'ailleurs, parce que 8 heures la ñu waroon commencé, mais 9h50 la ñu mujj commencé. Li ko waral mooy dafa amoon benn bulletin de vote bu FGTS SA, je pense moom moo, non, c'est waa FGTSA, moom moo manqué woon, ce qui fait que mënuñu woon démarrer, parce que en ce moment là du ñu respecté li nga xam moom la texte yi wax. Bon, bi ñu ko signalé préfecture, quand même corrigé nañ ko, ce qui fait que à 9h50 lañ mujj démarrer. Depuis boobu nag, gars yi ñu ngi ñëw voter. C'est pas encore le grand rush, ñu bëri ñëwaguñu, parce que 212 inscrits lañ am, mais ñi nga xamante ne jotagum nañ voter, wax dëgg fa Yàlla, néew na trop. Bon, ñu ngi espérer nag avant que ñu tëj bureau de vote bi muy 18 heures, nit ñi dinañ ñëw voter si. Fii nag, disons waa TFM du groupe Futurs Médias, ñoom ñoo fi voté. Ñi nga xamante ne waa RFM lañ nekk ak waa L'Observateur du ñu voté fii, ñu ngi voté Médina. Waaw, man jàpp naa ne quand même communication bi sooxe na, parce que ñu bëri, même ñi nga xamante ñu ngi fii ci groupe Futurs Médias, ñu bëri yëguñu ko woon. Communication bi sooxe na bu baax a baax a baax. Fi mu toll nii, ci suba gi sax am na ñu bëri ci suba gi lañ ko yëg. Même bureau bi nga xamante ne dañ ko aménagé ni, ci suba gi lañ koy doog a aménagé, même si bu fekkee ni matériel bi préfecture indi na ko fi.
Wutali diwaanu Ndar, foofeet xëy nañu fa amal élection représentativité syndicale yi. Seetlu gi mooy ñe dem woote ji bariwul, maanaam mbooloo mi taxu koo takkeen takkoo noonu. La ko waral, syndicalistes yi joxe ci seen xalaat. Gis nañu it ne ñu bari ci askan wi dañoo dem ba gëmatuñu syndicat, ndax bu xeex taxawee ñu war leen a xeexal, du ñu gis syndicat yi. Moo taxit élection yi ñoom it sawaruñu ci dem di wote ji. Ousseynou Diop ak Habib Seck la ñuy fekki ca Ndar.
Élection de représentativité yi ci diwaan Ndar Géej, mbir yi daan nañu am te amul benn coow. Ñi di liggéeykat yi dañu teel a ñëw ci bërëb bi.
Waaw, li ñu seetlu moom mooy depuis 8 heures ñi ngi fi, vraiment ñu bare voté wuñu, mais nag gis nañ secteur collectivité locale ñëw nañu en masse depuis 8 heures. Yeneen secteurs yi kenn gisuloon, alors que centre bi ñu ne muy chambre de commerce bokk na ci centre yi nga xam ne moom moo gën a rëy dans la ville de Saint-Louis.
Ren jile nag la ñu nemmeeku mooy lu jëm ci wàllu nit ñi nañ daan bare, ren jile amul. Ñi nga xamante ne ñooy liggéeykat yi gis ni centrale syndicale yi la ñu waroon a xeex te xeexuñu ko, moo tax mbir yi na mu daan mel melu ko.
Côté sensibilisation moom des na moom, les gens nu suñu génnunu ñëw voté, xaw ma lu ko war nag, parce que aussi il faut aussi ñu xam leen nit ñi aussi loo xaw a sonn trop quoi si centrale yi fi nekk yi aussi di ko diriger boobu léegi nii, te aussi lu seen ak seen yëf ñu war kaas au niveau central defuñu ko. Xëy loolu aussi moo tax ba li tax ñu génnu, mais ñu xamal leen ni leen nañu génn ñëw voté si, fait le bon choix, parce que actuellement nii changement dafa war a jot au niveau aussi des centrales.
Taram Fall sax ci gis-gis bi mu am bokk na ci activité yi nañu duggee ci biir liggéeykat yi, ñu gis ni loolu moo tax askan wi nañ daan bare di dem voté ji, loolee amul.
Ñi ngi dem si li ñuy tudde désyndicalisation, parce que tey nit ñi dañu mere syndicat yi. Bu ñu demee ba nga xam ne ku am sa problème, yow yaa ngi koy jox activistes yi, ñooy toog di wax ci place syndicaliste, alors que loolu ça pose problème.
Ci chambre de commerce bu Ndar nag, nit ñi ñu ngay voté nànk-nànk. Bu dee ni sax lim ba na mu daan toll ren jilee tollu ko. Ñi nga xamante ne ñoo nekk ci diwaan Ndar gi jàpp ni lu bare moo indi jafe-jafe yu nu mel.
Élection représentativité syndicale yi bari na rëq-rëq yu am ci organisation bi. Ministre bi ñu dénk wàllu travail di Samba Sy moo ko xamle. Bokk na ci bulletin yu manqué ci yenn bureau de vote yi, bokk na ci liggéeykat yoo xam ne dañoo dem di wote gisuñu seenu tur ci liste ba ak yeneen yu ni mel. Ministre travail Samba Sy, ñu déglu ko ak Cheikh Diop.
Li nga xam ne nag ñu ngi koy faral di signaler tam mooy ñaare nga dem ci benn bureau de vote, ñun la xobu kuréel sàngam nekk fa. Loolu tam nga luy gàllankoor la. Loolu tam bu amee, da ngay jëlee matukaay ci yu gaaw ñu gën a jege pour nu ñuy defee ay, maanaam ni ñu koy saafara ci biir. Ni ñu koy saafara mooy ñi gën a jege ñu jëlee fa ay bulletin de vote indi ko, wala boog ñu ne wote bi dem na ba bërëb sàngam, am na koo xam ne bureau ay xobam néew na lool. Bu xob yi néewee lool, foog nga dolli ko ba mu yëpp yem pour ku bëgg a wote nga sànni. Loolu nag mu ñàkk si yëfu yu mel ni wote. Loolu moom dañ koy jàngat tout le temps, mais li ci am solo mooy à chaque fois Buñ la ko signalé rek, da ngay continuer, da ngay xool li ci war nga jël ko si matukaay. Ñu ngi koy defandoo nag ak waa administration du travail, mais ñu ngi koy defandoo itam ak préfet yi, jàppale nañu bu baax a baax ci liggéey bi.
Ginnaaw 15 fan yoo xamante ne ji dañuy amal ay yëngu yëngu jëm ci di xeex fitna gi nga xam ne ñu ngi koy teg jigéen ñi, waaye itam di yeete ngir fexe ba loolee dakk, jaare ko ci marché ak ay yëngu-yëngu mu amee woon ca diwaanu Kédougou. Ngir fexe nag ba xeex lu ne mel, tax na projet Dame Kam nga xamante ne ji teg na campagne communication digitale boobu. Li ko tax a jóg mooy fexe ba indi ay coppite, bu ko defee li ñu naan violence basée sur le genre mën faa dakk. Ibrahima Jabaxate ciy leeral.
Ci njeextaay 16 fan yi ñu jaglewoon xeex métital yi ñu teg jigéen yi, mbootaay bu ëmb xale yi jigéen yi moo amaloon dox ñaxtu pour wone seeni jafe-jafe yi ñu nekk fii ci biir région bu Kédougou.
Mooy xale bu ñuy maye te amul 18 ans. Parents yu bëri comprendre ñu lu nekk ci biir, lan lay indi ëllëg, moo tax ñuy maye seen doom yi. Tamit am nañ tamit li ci mel ni grossesse précoce. Loolu moo ngi signifié jigéen boo xale bu jigéen boo xamante ne amul âge 18 ans, elle n'est pas mature, mais am na kii ni am na ëmb, jëlee na ëmb. Loolu mooy grossesse précoce. Loolu tamit mooy ci région Kédougou. Lu ci mel ni tamit excision, à beau recenser, à beau parler, wax nañ lu nekk, sensibilisation yi jàll na, mais ba tey ñoo ngi gis ñi ñiy nëbbatu di ko kii. Li nga xamante ne mooy mag bu jëm buy abusé ci xale boo xamante ne xamul dara, xale bu tuuti mu koy nax di ko kii, loolu yëpp mu ngi ci région Kédougou.
Ci ndimbal bii di projet Damkam nara amal ci xarale yu bees yi pour gën a yee nit ñi ci VBG yi, xale yi jigéen yi di yeewoo fii ci diwaanu Kédougou fas yéene nañu lëkkaloo ak Damkam pour xeex bépp métit bi ñu teg ci kaw jigéen yi fii ci région bu Kédougou.
Waxtaane wàllu mbay mi ak mbayum ceeb ca vallée fleuve bu Sénégal. Seetlu gi moo di yu fay jox di njanaaw yu nar a yàq lii di campagne agricole bi moo leen tiital jamono ji, boole ceekit ñu jëm cib sedd. Baykat yi di sàkku ci baykat yi kon gën a féexaat. Li waral péex mu mooy gouvernement bu Sénégal moo fa yóbbu ay moissonneuse batteuse ak ay tracteurs yoo xam ne dafay gën a gaawal lii di ngóobum ceeb mi, muy mbégte mu rëy ci ñoom nag. Ali Bandel Ñang ak El Hadji Li la ñu ci yàndal.
Bi ñu duggee ci ngóobub ceeb bi ba léegi, baykat yi nekk ci diwaanu Matam nelawuñu, ndax nag lu ëpp 2 weer a ngi nii soobu nañ ci bu baax a baax, waaye ñàkkum jumtukaay gi tax na ba mbir mi yéex ba mu nar a kon lor campagne bi ñu dëgmal, ñu dippee ko contrôle saison. Ci jamonoy jiixi jaaxa boobu la nguurub Sénégal daal di réagir, daal di yabal ay moissonneuse batteuse, ñu daloo leen ci SAED bu Matam.
Matériel bi ñu nekk nii di réceptionné dafa bokk ci premier lot bi nga xam ni ñu ngi ko war réceptionné, mu bokk ci programme mu Intermac. Voilà, donc tey ñu ngi réceptionné six tracteurs, 18 moissonneuses batteuses, benn charrue à soc, benn planteuse de pomme de terre ak ñaari billonneuse.
Gannaaw moissonneuse yooyu nga xam ni day yombal ngóobum ceeb bi, baykat yi nekk ci région de Matam daloon nañu itam 18 tracteur à quatre roues motrices. Mu mel ni rek day gën a yombal anam bi ñuy waajalee lii di campagne de contre saison bi ñu dëgmal, mu di ak campagne bi nga xamante ni yaakaar gu rëy lañ ci teg.
Parce que lii li ñu doon xaar yàgg na. Boo gisee fii si Matam, si wàllum ngóob bi, récolte bi essentiellement c'est manuel. On espère que bu matériel bi ñëwee, incha Allah, pénibilité travail bi dina wàññeeku bu baax a baax, parce que lii moom mot kii la quoi, évolution la par rapport ak li ñu daan gis. Mais ñi ngi ñaan nguur gi aussi li nga xam ne moo des si matériel bi mooy wàllum GMP yi. Loolu aussi am nañ si yaakaar ne ça va pas tarder. Defe naa ne instant bi ñi ngi nekk si pose carré de sondage de rendement ceeb yi. En tout cas tendance yi ñu amagum mënaguñ si prononcer carrément, parce que on est à peu près 30 % de récolte. Carré yi aussi ñu ngi koy posé, mais xam naa fii ay fan yu néew, incha Allah, dinañ am benn idée si production bi ñu xaar. Mais parcelles yi nga xam ne visité nañ ko déjà, am nañ si yaakaar.
Mbégte ñeel na mboolem baykat yi ceeb yi fare ci diwaanu Matam, waaye baykat yooyu lay wéy kon di xaar lu jëm ci wàllu équipement de pompage yi ngir kon mën a dékku anam bi nga xamante ni noonu la dexub Sénégal gi niveau mu wàccee. Ndax nag ba waxtu wi ñuy àddoo ci diwaanu Matam, li ñu xayma ci groupe moto pompe ci fi soxla toll nañu ci 250.
Maa ngi leen koy junj ci boppu xabaar yi. Diwaanu Mbuur fan yële gis nañu fa ay élèves yuy jëndoon tàngal daal di koy lekk. Lam leen jural nag mooy ñu bari ci ñoom dañoo amee jafe-jafe, am ca sax ñooñ dañoo xëm.
Lu ni mel tax na service di seen jóg solo dàllam dugg ci yenn l'école yi. Ba muy dem nag tàggoowul, liñ naan ci tubaab visite surprise la am, ngir xool ana lu ñuy jaay ci école bi, la ñuy jaay gune yi, ndax ñi ngi koy defee ci anam yi mu gëne. Lañ ca nemme ko mooy bari na ay jaaykat yu nekk ci buntu l'école yi ba ci biir l'école yi di jaay, amuñu carnet sanitaire. Naka noonu it ya ñu jaay am na ca yooyu waree su ko jaay ndax datam dafa périmé. Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Guèye la ñu ci àndal ci reportage.
Yow, ban classe ngay def? Jardin bi anamu.
Gannaaw école primaire bu sanc bi ñu egsee fii ci zone résidentielle, ay xale yoo xamante ne ay blouse yu bleu la ñu sol, ñoom ñoo ñu tertu.
Yow, boo jëndee spaghetti wala seen reeru kër la may ko.
Ñu bari ci ñoom nag di lekk ay potu chocolat, ñi yore ay jus di ko naan, ñi ci des di lekk ay bonbon, di ñam yoo xamante ne ci biir école bi la ñu ko jëndee, ci teewaayu service d'hygiène mi ñëw te yëgluwul ngir daal di xool bërëb bi.
Lu ñu nemmee ko ci fan yi mooy am na ay vidéo ñuy dugal ci réseaux sociaux yi, souvent sax enseignants yi ñoo koy dugal, ñu ne am na yenn xeetu ñam yu ñuy jaay ci bërëb yooyu nga xam dafay andi ay jafe-jafe élèves yi. Ba ñu ñëwee, lu ñu nemmee ko mooy ñu ci bëri amuñu këyit bi wane ni ñu wër lañu. Am na sax table boo xam ne gis nañu ay produits yoo xam ni àpp bi leen mayoon dafa yàgg, dafa dépassé wu.
Leneen lu mu bëgg ñu farlu ci itam mooy set gi ci wàllum wanag yi.
Bërëb bi nga xam ne élève bi fa lay évoluer, il faut que mu nekk bërëb bu mucc ayib, te loolu dafa laaj maanaam biir école bi ci boppam ñu toppatoo wàllum set bi. Xool aussi douche yi nga xam ne dañ fay dugg, ndax ñoo ngi koy toppatoo bu baax.
Mu gis ne kon ñi nga xamante ne ñooy jàngalekat yeeg ñi nekk ci école bi dañ cee war a dugal seen loxo, ndax ñoom ñoo war a nekk ñi njëkk ñiy saytu xale yi li ñuy lekk ci biir école yi.
Mun nañoo saytu maanaam ñi nga xam ne ñooy jaay sax, ndax est-ce que am nañ ay këyit, surtout visite médicale bi. Ñoom mun nañu def contrôle boobu. Ñam yi ñuy jaay aussi, ñoom mun nañ de manière intempestive def contrôle yooyu. Bu fekkee nag dem nañ ba lépp ëpp leen loxo nag, mun nañu woo waa service d'hygiène ñëw renforcer leen.
Campagne ngir fàggu gune ci bépp jàngoro boo xamante ne mën nañ koo jële ci biir école yi dal dinay door ci région bu Thiès. Fii ci Mbour nag, ki nga xamante ne moo ko jiite moo fi lieutenant Mbaye Lay, mooy chef bu bees bu sous brigade bi fi ne.
Ndeye Mati Dieng, jaajëf. Mbokk yi, ni jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii la ñuy yem ak yéen ci xibaaru timis yi. 20h di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.